Scrutin.
Waaw, balaa maa jàngat, di leen nuyu d'abord, di jaajëfal seen taxawaay, rafet na wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi leen di sant lu bare bari, di wax ne fekkente ne liggéey bi ñëpp a ngi liggéey seen liggéey di ko teg ci yoon, benn coow amu fi, loolu doy na sant Yàlla. Di rafetlu, di ñaan it nit ñi gën a génn. Xam naa taw bee leen téye woon, mais nañu gën a génn wote, ndax loolooy li ëpp solo. Citoyen moom, wote droit la ci yow, donc kon ñu ñaan ñëpp ñu génn wote si. Di rafetlu nag wax dëgg Yàlla ni yëf yi demee, comme ni ma leen ko waxee woon rek, Koungheul moom ku leen yëpp ku ne da nga leen a xamut, ndax heure bu changement waree jot danañ ko def ci calme, duñ am benn problème. Di rafetlu nag wax dëgg Yàlla ni élection yi demee nii rafet na trop, ci surtout ci seen bureau bi fii, ci seen centre bi.
Bu ñu déggee sa kàddu, l'intercoalition Yewwi Wallu am nañ confiance bu baax pour remporter élection fii ci département bu Koungheul.
Waaw, am nañ confiance, waaye xam nga mbir mi moom mbiru sunu borom la. Xanaa di sant Yàlla rek, di ñaan borom bi nga xam ne moo yor ndam, Yàlla may ñu ko. Am nañ ci yaakaar lool nag, waaw.
Ok, jërëjëf honorable.
Merci beaucoup.